Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare ci yéen ñi nga xamante ne topp Mafatihul Bichri International, di leen wax ne ñu ngi nii, ñu ngi fii kay sëy ki sëñ Thierno Bousso mu sëñ Mor Rokhaya, sëñ Thierno Bousso jàmbaari Maam Jaara, taw xalifaam bu tedd bi sëriñ Bousso bi Bousso, jàmbaari Maam Jaara, wuutu sëñ Thierno Bousso ci liggéey bu am solo bi nga xam ne dana ko liggéeyal Soxna Jaara, ni ma ko waxee léegi. Mu liggéeyal Soxna Jaara liggéey bu sell, liggéey bu màgg, ba dàkkantaloo woowu nga xam ne mooy jàmbaari Maam Jaara, ñëpp xamee nañ ko ko, ñëpp nangul nañ ko ko. Ginnaaw bi mu ko bàttalee liggéey bi nag, mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Gis nañ léegi jaar nañ ca waañ wa, gis taxawaay ba nga xamee ne mbokk taalibe ñoo ngi ko fay taxaw, gis rakkam yu tedd yi ne ci wetam. Liñ koy jox rek incha Allah mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Bu ko defee itam wax ñu yëg-yëgam bi nga xamee ne am na ko ci màggalu Soxna Jaara yi, ak taxawaay bi nga xam ne taalibe yi taxaw nañ ko ci màggal gi, ak kàddu yi nga xam ne dana leen koy dénk. Kon nañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk taalibe yi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte ci seen teewaay fii ci kër Sëriñ Thierno jàmbaari Maam Jaara. Mu doon koo xam ne ni ñëpp ràññee nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Soxna Jaara bi, nga xam ne bari na daayira yoo xam ne soppi Soxna Jaara yoo xam ne nii ci fii la ñuy dal, muy fii ci kër bu mag gi ak ci fay ñuy wax ci waañ wi. At mu jot ñu koy defee noonu, ren ji ñëpp defaat ko noonu. Ñu sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne liggéey bi moom day dara tàmbali. Fas yéene leen daal fu ko sëñ bi bàyyi woon moom ñu yokk ko te ànd ko njaboot gi yëpp. Wax Yàlla, ànd nañ ko njaboot gi yëpp ak taalibe bi ak soppi yëpp. Ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga ci sa yéene bopp ak sa ak pas-pas, jàppale nañ ci. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu àggale ko fu kawe njortam. Xam naa loolu sax du yomb, ndax moom njortam dafa am himma bu kawe daal. Waaye nag ñu jëm ci loo xam ne nii rek dana xam ne jot nañ suñu kem kàttan. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak ñun, di ñaan Yàlla, ñaan yi nga xam ne mooy lu fi sëñ bi daan ñaan, ñu ko ñaanal ñëpp, te loola bokk na ca. Ñu ñëw jàmm, delloo jàmm, te kenn bañ am benn gàllankoor. Di ñaanit képp koo xam ne teew nga ci barab bi, Yàlla defal la nga bokk ci ñi nga xam ne da nga jàmmaarloog Soxna Jaara ci saahir wala ci baatin. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla rek ñu fekk ko ay ati at, at mu ci ñëw mu ñëw rek dàq ma ko jiitu woon, te ñu daje ceeg ngërëmul Soxna Jaara. Ndax liggéey bu mën a doon rek, bu dee bu nangu moom la ñu sàkku, waaye bi yaakaar nañ ne bu nangu lay doon. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla dimbale bañ nangu ko. Xanaa ñu dolli jox sëñ Jili mu sànni ci kàddu ci turu njaboot gi yëpp rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Bousso, jërëjëf. Ñu ñaan suñu borom mu yàggale fi loolu te may la ak wér, ba taxawaay bi sëriñ bi amoon ci liggéey bi ak yéene jim ci amoon lépp rek, suñu borom may la kàttan nga eggale ko te ànd ko njaboot gi ak mbokki taalibe bi yëpp rek. Kon sëriñ Jili moom itam ndeysaan di jëwriñu sëriñ bi, di rakkam ju ko déggal, nekkal fële sëriñ bi ca Ndeela. Yàlla dogal moom itam mu bokk ci jëwriñ yi. Xam naa dañ koy jox rek incha Allah mu sànni ci ay kàddu diggante sëriñ sëñ Koso ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne doon na ko taxaw ci liggéey bi, ak sëriñ Bousso bi itam bi ko sëñ bi bàyyee, taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko, ànd ak yéeneem ak pas-pasam ak jëfam, ànd ko mbokk yi ak taalibe yëpp rek. Kon bismillah.
Alayhi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk taalibe yi nga xam ne yéenay bokk di suivre télé bi nga xam ne mooy Bichri TV International, ñu ngi leen di nuyu baax ci di leen siyaar bu baax ci turu suñ kilifa sëriñ Bousso bi Bousso, jàmbaare Maam Jaara, di ko ñaanal suñ borom gën koo dëgër ci gën koo dimbali ba liggéey bi xam ne wut na ko kilifaam ko tedd ko di sëriñ Ceerno jàmbaare Maam Jaara, mu am ci yéen ak pas-pas bu rëy. Di ko ñaan suñu borom ci kàttan ak sëriñ Tuubaa, loolee xam ne yéen ci xolam ci fas ko yéen liggéeyal waajuru ba liggéey soxna Jaara, yàlla ca teel a tànkam, defal ko ci ndimbal ak saayir ak baatin ba mën ko yàggale barke sëriñ Tuubaa. Di ñaan suñu jàmbaar ji sëriñ Ceerno, ñaan suñu borom gën koo yokk ay leer fa mu tëdd, di ko ñaan mu sedd guy ci moom, mu den barabu noppalukaay boo xam ne daf koy noppaloo, ndax li mu waroon sonn sonn na ko fi ci àdduna, li mu waroon liggéey it liggéey na ko fi ci àdduna. Kon foofu mu tëdd ko, Yàlla na nekk foofu am noflaay ci moom, wéetali ko maam yi ak baay yu tedd.
Sëñ borom def ñu wétli ko moom barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Koso nag xam naa wax ci moom xam naa dina jafe, ndax wax dëgg Yàlla fa doon ko xam ne dafa yéeme woon lool ci fànn yëpp, ndax ni ko suñu borom bindee woon mën na ne moom rek la ko bindee, waaye mu nuru ko maam ja borom Daaru Muxti xarfan bi xarfin saahir ak ci baatin, mu nuru ko ci lépp, njàmbaar ga ak fit waag ak bëgg ga ak dogu ko lépp suñu borom daf ko def mu cërale ko ko. Nam daan waxee ne borom daaru daf maa seedi boppam, ma bokk mu tudd ma, mu dippe boppam, waaye nag mu dippe ma jëmmam ja. Loole moom ku xam Sëñ Koso ca gis photo yi xam ne borom daaru donte xamuñu ko, nuru na ko bu baax a baax ci lu leer nañ. Kon moom mu nekkoon ko am pas-pas, am ngëm-ngëm, am taxawaay bu baax a baax waaye ci diggante liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye liggéeyal Soxna Jaaratu Mariama Bousso. Ndax ci gàttal rek bu wax bëgg wax ci barab bi, moom daana màgg lu yàgg yàgg yàgg, waaye xemem teef bi yëpp nag dafa nekkoon ci liggéey Soxna Jaara, waaye mu xalaat ko ay lu yàgg yàgg, waaye bi mu gën a jàpp mu jàpp na même daal war naa fa am màkkaan, waaye war naa fa am daara joo xam ne bu màgg jotee ma dem di fa feeñ sama yéen ci liggéey Soxna Jaara. Bi fi ñëwee nag boobu fekk booba àll bi it booba xaw naa yéeme lool, ndax Poroxaan koo xam Poroxaan gu njëkk ga xam ne booba bi mu ñëw fekk na ba wet gi daanaka moo fi des, waaye mën na ne wet gi it bokk na ci ñi fi njëkk, waaye mën na ne wet gi it bokk na ci nekk lumière bi nga xam ne moo leeral wet gi ba wet gi leer naññ ba tey mën na ne mooy wiilu Poroxaan, muy wet gi nekk. Ndax Yàlla dafa def daanaka wet gi Poroxaan boo ko doon xool wet gi ni mel daanaka benn wet métu ko ci, mel ko ci organisé wu ci kër yu taqaloo, ci dëkk, ci dëkkin ak ci dëkkuwaay. Loolu moom Yàlla da ko cërale, waaye lépp ci pas-pas bi nga xam ne amoon na ko ci pas-pas liggéey bii. Bi fi ñëw mu metti woon lool, nekk àll boo xam ne mën na ne àll bu xong la, ndax booba Poroxaan xaw naa yéeme lool, waaye nag mu am pas ak ngëm, jàpp ne moom la bu borom daal waxoon ne Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dina am ci lu mu santaane dinaa ko def. Ay pas-pas boobee la amoon ci liggéey Soxna Jaara ci fii, waaye mu ñëw fu metti lool, ndax mën na ne bi fi njëkk booba màgg gi fi njëkk màggal booba ay sàkkat ñoo ko tiim, te sàkkat yooyu ñoo ko defaree fii fee ñuy nekk daaram ji nga xam ne moom la ubbi woon, def ko mu nekk këru liggéeyu Serigne Touba ak jàngale ak tarbiya. Foofee la njëkk a jëlee sàkkat yi fa yan fa yi fi njëkk andi, fa lañ wute ki tax ga, wute fa xat, wut fa bant, wut fay laat, boole lépp andi ko fii dafa ko am mbaar mu nekk ci. Màggoog la fi njëkk màggal ba Yàlla dafa tey alhamdulilah lépp ay terrasse la macha Allah. Boobaat benn pàkk la woon, waaye bi fi jóge bu du kër gu mag li fi bàyyi ci pàkk ëpp na juróom benn pàkk, wala daanaka mën 10 pàkk yoo xam ne lépp ci gën a yaatal liggéey bi Soxna Jaara bi rek. Loolu rek moo taxoon fa pàkk yooyu mu ko doon fàggu. Dem ba Yàlla dogal kër gu mag gi xat, mu jël beneen kër goo xam ne da koo dippee waañu, googu dem ba xat mu yokkaat ko yokkaat ko ba mujj na ñeenti kër wala juróomi kër yoo xam ne yëpp ay daal, waaye loo xam ne macha Allah ba jëm dafa fees dell ak mbooloo. Lépp mu liggéey ko ci pas-pas ak ngëm ak bëgg Soxna Jaara. Waaye de yaakaar naa Soxna Jaara fay na ko tey ci jàmbaaram ji muy Serigne Bousso bi mii, ndax mën naa ne dañ ko gis ci saahi rek, waaye wóor na mi jotaay bi te wóor na kër gi ni melet lépp moom la. Wax dëgg Yàlla mooy mu am ci taxawaay bu rëy, am ci yéen ju rëy. Lim ci def sëñ bi da nga ko yërëm sax, ndax jàpp ne wax dëgg Yàlla lii moom mett na, waaye Soxna Jaara ak liggéey Sëñ Koso moom dara du ci mett. Ci lépp moom mu def ko ci mbégte ak bëgg ñëpp bëgg rek. Waaw, dajale mbooloo mi, dajale ñi naan rakk, dajale ñi naan ay yaay, dajale ñi naan ay doom, ñëpp mu boole leen dajale ci kër gi, ñëpp mu teral leen macha Allah ci teraangu ju rëy. Ku fi ñëw sa xol sedd na. Kon daal moom ñu ngi ñaan a jàmbaar si suñu Ceerno, suñu borom yokk ko yërmande ak ngërëm. Jàmbaaram ji xam moo fi dese, suñu borom gën koo dëgëral te gën koo taxaw te gën koo dimbali ci lépp ñu ànd ak moom ci barke Serigne Touba. Ñaan daal fam yem la woon liggéey bi ci pas-pas ak yéene, Yàlla na ko yóbbu fu kawe njortam, donte moom njortam moom rëy na, ndax fam yem Soxna Jaara fa nekk ci xolam, jàpp naa ne ki mënu ko faa yeggale, waaye nag mu feeñ ci yéeneem ba fa sob suñu borom. Yàlla na yàgg lool nag ci ànd ak moom ci barkeb Soxna Jaara. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax baax ci turu njaboot Serigne Koso gi yëpp nag. Jaar ko ci sama kàddu, ñu sant waa Bichri TV International ci kàddu gi sëñ Cheikh na Joxaan mi nga xam ne tey mooy suñu jëwriñ, di jëwriñ ci kër gi, waaye bokk ci ñi nga xam ne moom ay jàmbaari fàkk tëdd leen ci kër gi, toppan sëñ bi, bëgg ko, safoo ko, di ko xëy di ko gontal. Sëñ bi joxoon ko wàccuwaay wu yéeme, moom da ko bëggoon boppam, waaye lépp nag lu mu am ci kër gi rek moo ko may boppam, ndax li pas-pas ak mu baaxam Ak wàcce boppam ak bëggul lu baax moo tax mu dem ci kër gi ba fi am na ci wàccuwaay ci kër gu wàccuwaay boo xam ne jàpp na ne moom ñun ñi xam ñoo yeewu ci kër gi ñoo fa bokk wàccuwaay. Lépp it moo ko liggéey boppam, waaye nag suñu borom fayal ci tur yi nga xam ne yéen ay kilifaam. Seetlu ndaa wax yàlla moom jàmbaar la ci kër gi, jàmbaar ci dëkk bi, ca li ñu ko sant mi ngi ci taxaw kem kàttanam. Di ko ñaan suñu borom gën a dëgër télé bi ca gën ko yaatal ba li mu nekk international dem international yëpp, national international yëpp di ko siifur te di ko bàyyi xel baax a baax. Ci am na ci yéen ndax ñu ngi koy siifur baax a baax ca programme macha Allah solo. Kon jërë ngeen jëf ci turu Sëriñ Bousso bi doon wax rek di feeñe yéeneem, donte di bëgg wax ci xolam mënu ko wax ndax xolam doo fees, xolam mi sedd ca am ci yéen lool. Waaye nag ñi ngi sant mboolem yëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Sëriñ Tuubaa yaa nga teew at yu bare bare bare, at mu dikk ñu gën ko man, at mu dikk ñu gën ko fekk ci gën a tal ci barkab Soxna Jaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Jili, macha Allah ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu ngi ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp rek. Li nga ñaan ci sëriñ bi suñu borom defal na ko, moom lu suñ ci jëmmam ji yàggal ko fi loolu, may ko ak wér. Yéen ñi nga xamee yéen ay rakkam jël seen lépp jox ko, li ngeen daan xoole seen koso ngeen di ko xoole, yéen dem suñu borom yàggal leen ci ginnaawam lool, yàggal fi mbokki mboolem taalibe yi. Li nga wax ci màggal gi, wax dëgg yàlla sëñ ko sa fonkoon na ko lool. Daane wax ne soxna Jaara bu ma amoon lu ëpp gileem dinaa ko defal ci màggalam gi. Damaa gis ne li ñoo rëy gileem a ci gën a rëy, moo tax jombali wu ma ko, bu amoon lu ko ëpp dinaa ko ci defal. Waaye sëñ Bousso mi itam yàlla xam na ne lu sëñ ko so daan def ci màggal gi ren yokk na ko ba ñëpp xam ne yokk na ko. Mbooloo mi itam yokk na ba ñëpp xam ne yokk nañ. Rakkam yëpp ànd nañu ak moom ba ko ñëw ci kër gi, jëmmi sëñ ko so xanaa moo la fi manqué, waaye leneen du la fi manqué. Loolu nag dañuy wax ne ku yokkut yaa wàññi, waaye moom yokk na bu baax a baax. Ñu ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te kàttanal ko ba mu eggali yéene. Yéene sëñ ko so rëyoon na lool, waaye moom itam yéeneem rëy na lool. Da koo sos fa sëñ ko so tolloon rek, fa la sof rek fas yéene dem. Kon nag yàlla ko suñu borom jàppale. Jërëjëf Bousso, sant nañu baax, da ngeen jëf, macha Allah.